Est-ce que émigré clandestin dina tegati tànkam fii ci réewu Italie? Mooy question bi ñëpp di posé ginnaaw bi nga xamante ne gouvernement Giorgia Meloni lànk na ba tëdd ci suuf ne ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bateau boobu duñu dugg fii nii ci réewu Italie. Di leen fàttali ne bateau bi nga xamante ne moo di Ocean Viking ab bateau SOS Méditerranée wala, c'est-à-dire bateau la boo xamante ne li ko tax a jóg mooy réfugiés yi nga xamante ne dañoo nekk ci géej gi, ñu di leen jël di leen dimbale, te gannaaw bañ leen dimbalee ba noppi ñu yóbbu leen ci réew mi nga xamante ne moo leen gën a jege. Ginnaaw bi nga xamante ne réewu Italie lànk na, bateau bii di Ocean Viking mujj nañ ko yóbbu ci réewu France, ci dëkk bi nga xamante ne moo tudd Malta, ci port militaire bi foofu lañ leen mujj wàcce. Mais nag coow lu baree baree bari am na ci entre France ak Italie, jàppal bàyyil. Mais ki nga xamante ne moo di Giorgia Meloni àdduna ci démb, tontu na waa France, mais wax na ak waa Europe gépp. Di leen fàttali aussi ne ci atum 2022 bi rek lu mat 90 000 émigrés dugg nañ fii ci réewu Italie. Loolu aussi bokk na ci li nga xamante ne moo gën a merloo gouvernement Giorgia Meloni ba ñu lànk ne émigré yooyu duñu dugg fii ci réewu Italie. Di leen fàttali aussi ne ki nga xamante ne moo di Éric Zemmour wax na ci mbir mi. Après dinaa leen tegal version ngeen déglu ko, mais balaa loolu dama leen di bàyyi ngeen déglu ki nga xamante ne moo di Matteo Salvini.
No, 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 ma
Non, non, comme que ñoom ñëpp dañuy feesal seen gémmiñ ak baat bii nii di solidarité européen. Maa ngi ciy waxtaan ak Giorgia, maa ngi ciy waxtaan ak Tajani, maa ngi ciy waxtaan ak Piantedosi bi may ñëw. Ñi ngi xaar ñu appliquer solidarité européen bi. Damay baamtu li ma waxoon rek, daanaka lu toll ci benn at rek lu toll ci 90 000 émigrés dugg nañ fii ci réewu Italie. Léegi fan la solidarité européen bi nekk bu fekkee ne yeneen réew yi nga xamante ne ñoo wër Italie dugal lañ lu dul 117 émigrés kese? Mais fan la solidarité européen bi nekk? Daanaka ñëpp wax nañ ko, pape bi wax na ko, ku nekk nga koy wax, ba ci président bi sax wax na ko. Europe benn bopp la, mënuñoo jël yëpp nag yan ko réewu Italie kese, wala ñu yan ko Grèce kese, wala ñu yan ko Espagne kese. Europe, Europe bu ñëpp la. Hollande ci Europe la bokk, Luxembourg ci Europe la bokk, Finlande ci Europe la bokk. Léegi daal ñi ngi xool lan moo tax réewu France accepté bateau bii nii di Ocean Viking dugg si ci dëkkam. Je pense que ne fan yi yëpp yéen a ngi koy fàttaliku, député bii nii di Grégoire de Fournas, député la ci Assemblée nationale bu France. Fan yi yéen a ngi ko doon dégg muy wax waxu raciste ci Assemblée nationale bu France, ba fan yi mu juróon fa coow. Léegi nag coow loolu noonu li nga xamante ne moo ko waraloon mooy bateau yi nga xamante ne mooy ñëw Europe te yëpp ay émigré. Léegi nag ngir réewu France bañ a dëggal wax jooju nga xamante ne moom la député bi waxoon, loolu moo tax mu accepté bateau bii nii di Ocean Viking mu dugg si fi nga xamante ne moo di réewu France. Dama leen di bàyyi ngeen déglu ki nga xamante ne moo di Éric Zemmour, ay kàddu yi nga xamante ne moom la ci wax. Après dinaa leen bàyyi ngeen déglu ki nga xamante ne moo di Giorgia Meloni.
Que désormais, alors que l'Italie ferme peu à peu ses ports, nous, nous les ouvrons. C'est une décision importante et absolument scandaleuse qu'a prise le président de la République, qui déclarait lui-même il y a 4 ans que l'humanisme n'était pas le bon sentiment. Il a oublié cette phrase et aujourd'hui, au nom de soi-disant bon sentiment, il affaiblit la France.
Am na ñuy xalaat ñu teg ay daan réew mii di réewu Italie ngir bañ bu mu bañ jël émigré yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci Ocean Viking. Am na ñeneen aussi ñuy xalaat ñu isolé réew mi nga xamante ne mooy réewu Italie. Dama leen di bàyyi ak Giorgia Meloni mu defal leen leeral yi.
Per quello che riguarda
Bu fekkee lu jëm ci wàllu demande yi nag pour isoler Italie, mais loolu dafay waroo ak taxawaayu Europe ci sama gis-gis. Franchement damay laajte ana Europe bu solidarité, ana Europe bu jàppalante. Léegi problème am ci ñaari réew, am ñuy wax naan nañu isoler Italie. Maa ngi am yaakaar ne foofu duñu fa àgg. Bokkul ci ak nite, bokkul ci ak nite, bokkul ci ak nite, rawatina ci condition bi nga xamante ne ci la Europe nekk dëgg-dëgg. Fooguma ne nag Europe dina yëkkati ay musiba di ko jëmale ci réew mi di Italie, ndax suñu jëlee ci lu toll ci 90 000 personnes, 200 personnes kese moo jëm ci yeneen réew yi.
Jàpp naa ni dana am solo nag ñu xalaat jël ay matukaay ci Europe ci lu jëm ci wàllu woowu, moo xam ci niveau conseil bi la, moo xam ci rapport yi la, ngir ñu mën a xam ay solution yu jàppandi, lan moo war a nekk solution bu baax bi. Lii mooy li nga xamante ne moo amoon ci histoire bateau bi nga xamante ne moo di Ocean Viking. Comme ni ma leen ko waxee rek, finalement réewu France accepté na ko, mais nag réewu France accepté wut, c'est-à-dire ngir ñu nekk fa rek dund fa nu mu leen neexee. Non, non, mais dafa accepté ngir ñu nekk gum fa, bu amee ñoo xamante ne mën nañ leen a yóbbu, ñu delloo leen seen réew, parce que am na ci ñoo xamante ne ay réfugiés lañ, dañoo jóge ci réew mi nga xamante ne moo di réewu Libye. Te nag loi internationale dafay tere réfugiés yi nga xamante ne ñooy ñëw ci ab réew ñu di leen delloowaat. Loolu moo tax ba instant yi nii réewu France mi ngi ci enquête, même réewu Italie aussi mi ngi ci enquête, parce que ki nga xamante ne moo di ministre de l'intérieur bii di Piantedosi wax na ñi nga xamante ne ñoom lañ fi njëkk a wàcce ci bateau bi nga xamante ne moo di Humanity One, wax na ne dafay ubbi benn l'enquête pour mën a xool ñooñu ba xam ay réfugiés lañ wala déet. Bu fekkee ay réfugiés lañ wala seen dund nekk in pericolo, c'est-à-dire en risque, dinañ leen bàyyi fii nii ci réewu Italie. Bu fekkee ne nag dañoo nekk ñoo xamante ne ay émigré lañ, dañoo ñëw ngir liggéey moo leen fi andi wala yooyu yooyu, dañ leen di delloo fi nga xamante ne moo di seenum réew. Bu fekkee aussi yeneen nouvelle am na ci, dinaa leen ko yeggee insha Allahu taala. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.